Bi tahiyatil islam, bi tahiyatil muridiya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waj'al kalami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida waliyahab salamatan wa afiya waj'al hayati hayata safiya. Mbokki juliti, mbokki taalibe yi, Soxna Jaara Bichri moo leen nuyu di leen ziyaara fii ci Touba TV, ci émission bi mag bi nga xamante ni mooy jot ëtt soxna yi. Ngeen fas yéene ci amal li nga xamante ni mooy waxtaani soxna yi saa su ne. Nee naa la ki leen koy taxawu mooy seen Bichriyen bi. Tey nag ñu dikkoon ci li nga xamante ni ci suñu quatrième numéro, ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy xaq zawja ala zawjati, maanaam àq yi nga xamante ni góor bu fasee soxna si war na koo defal. Yooyu la xaq moom la ñuy waxtaane. Kon ñi nga xamante ni ay marié lañ, daal di nekk ci seeni kër, nekk ci seeni néeg, nañ ma bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ci góor ñoo xamante ni ndeysaan fas nan soxna nii rek ndax fas la, waaye xamuñu lan moo war seen digganteeg seeni soxna. Te nee naa la jigéen du jaam, sëy tamit du njaam. Na nga xam ni ki nga xamante ni dañ la koo may mu bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi ay mbokkam, bu la wuysee war nga koo mën a teral. Ki bàyyi kër yëpp daal di dugg ci sa kër, bu ñëwee war nga koo uuf, xamal ko àdduna, jàngal ko, te xam ni xel mu sëggam moo tax mu bàyyi kër ndeyam ak kër baayam daal di lay wut si. Nee naa la sëy bi na nga xam ni lu Yàlla digle la, kon jaamu Yàlla la, da ngeen cee war a ànd yéen ñaar ñëpp daal di am musaada. Waaye nag ni ngeen jiital ci seen diggante wa jaala baynakum mawadda wa rahma, ñaar yooyu saa boo ko sampee ci sëy bi, sëy bi mën naa am tawféex. Maanaam nga jiital li nga xamante ni mooy cofeel ak yërmande. Jigéen das koy yërëm, ndax jigéen dafa fragile, jigéen dafa doon koo xamante ni dafa gaaw a sëngeem, jigéen dafa doon koo xamante ni dafa gaaw a jaaxle. Ba tax na li nga xam ni war na la ci moom, bu fekkee poos bi attan na ko, defal ko ko, wàññiwu la dara. Loo dépassé ci sa soxna, Yàlla daf la koy xéewalal. Boo fekkee ni mënoo ko tamit, la nga am na nga ko defal. Moom nay gis ni rek yaa ngi jéem, ndax dafay am yoo xam ni warteef la sa diggante ak soxna si. Loola moom kenn du la ci dimbali, yow ko góor ki yaa koy taxawee sa bopp. Bu bokkoon ci xàq yi nga xamante ni bu bis bu góor fasee soxna rek war na koo taxawal li nga xamante ni mooy soxna. Ba ca njëkk moo dëkkoon mooy asukuna. Nañu xam ni bu góor fasee soxna kat daf koo waroon a dëkkal. Yaa xam foo ko dëkkal, sa kër baay nga ko yóbbu, wala sa kër nga ko yóbbu, wala da nga koo luyeel ji. Waaye la ca war mooy bés boo fasee soxna na nga ko dëkkal. Nga xam ne aaya bi mi ngi doon wax nag askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Na ngeen fexe ba bis boo leen fasee seen soxna, na ngeen leen yóbbu ci seeni kër, ak kër goo leen mën di yóbbu rek, yow na nga fexe ba am sukkunaa sa digganteeg moom. Ñaareel ba bokk na ci li nga xamante ne mooy nafaxa, mooy dépasse. Na nga koy jox li nga xamante ne mooy dépasse am. Moo xam dépasse su 100 nga man, moo xam dépasse su 1000 nga xam, moo xam dépasse su 2000, ilal ilax ba doo ko bëggee rek, ak lépp loo xamante ni mën nga ko rek. Waaye na nga xam ne daal soxna si lekkam ak naanam ak i yéreem ak la muy soxla yépp, ba'dal lawazimil bayti yépp, yow ko góor ki la yor. Doo takk soxna si rek daan ni yàcc ni yasar rek daal di toog, déedéet. Dafa am ay warteef yoo xam ni day dox sa digganteeg soxna si, te góor bu nekk nag war na koo bàyyi xel. Nee naa la góor bu nekk war naa bàyyi xel yii di xàq, kenn du la ci fekk si. Bu la ca fekk see sax xayrun, waaye na nga xam ni loo war a taxawee sa bopp la ci sa loos bi la gàddu, muy dëkkool ko, moo xam foo ko yóbbu ak anam boo ko yóbbu, boo leen ca dëppoo rek xayrun. Di ko jox muy togg lu doy, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Yaa ko war a leel, yaa ko war a solal, yaa ko war a toppatoo. Buñ la mayee soxna, ñu may la ko ci 10 kilo, mu nekk ak yow 2 at wala 4 at, mu dem ba ci yàgg ñu gis ko mu doon ci 7 kilo mbaa muy gën a wàcc. Góor gu ne war na koo bàyyi xel. Fexeel ba jigéen yi ñu lay may, rawatina soxna yi, ñu leen di may soxna yu tedd, jox leen soxna yu baax, na nga leen toppatoo, defar leen zahiriya, defar leen baatiniya, seeni jëmm. La nga am, bu dee waksi nga am, joxal waksi ba. Bu fekkee ni nag jeesneer nga am, joxel jeesneer. Ala kulli xaal rek na soxna si di xam ni man de sama borom kër lii la am. Waaye góor ñi da nga ciy gis lu ci ëpp ñoo xam ne ñi ngi yor lu dul jeex te defarul ñu seen soxna yi. Bu ko defee bu jigéen ñi di kaas wala ñuy am lu ñuy naqarlu, nga dégg ñu naan leen waroo leen di nangam ak nangam ak nangam. Dafay am droit yoo xamante ni ci biir néegu sëy kenn du ko xaañ ko jigéen ki, mooy sañ na mu waxtaan ci ak borom këram, daal di koy teg nag ci yar ak i teggin. Ndax sa jëkkër bu la joxul mbubb, Te am ko. Boo ko mënee muñ xayrun, soo ko mënta muñ waxtaanal ak moom ba mu lay jox mbubb, mu lay jox ngay lekk, mu lay jox ngay naan. Ba ca tegu mooy li nga xamante ni mooy li ko dëkkal ak dëkkoo, li war ci seen diggante ca néeg ba, ca lal ba, ca alal firaasi ba, dee ko ci jox la nga ca mën, mbaa nga ko coy jox la nga xamante ni moom nga leen di bëggalante yéen ñaar. Waaye soxna doo ko takk rek def ko ni meuble. Kon yooyu la sàrt góor bu ne war na koo bàyyi xel. Góor tamit war naa xam ni lépp loo gis lu rafet rek war nga koo yéene li nga xamante ni mooy sa soxna. Nee naa la jigéen matériel la boo xamante ni da nga koo war a gën a mën a defar. Noo ko fekkee rek yow war nga caa yokk sa jamaa. Boo fekkee woon mu doon përëm, fexeel mu doon or. Boo fekkee mu doon or, na nga fexe nag mu doon jamaa. Na nga fexe ba sa soxna ku ko gis rek na la naw. Mu ne ca yooyu li nga xamante ne xaq yooyu nag war na tamit ci ji góor bu nekk nag mu daal di sàmmanteeg li nga xamante ni mooy jox warma ak respect sa soxna. Na nga jox respect, jox ko gëddëm, jox ko himma joo xamante ni fépp foo ko tuddee nit ñi bala koo kenn naw, yow di nga naw sa soxna ba noppi. Am na jigéen ñoo xamante ni dañ leen di naw, dañ leen a war a naw, te yow ku góor ki yaay fexe ñu naw sa soxna. Ni ngay fexee nag ñu naw sa soxna bokk na ci nga bañ koy xarablu ci diggum penc mi. Nit da ngay am sutura. Man sataral musliman satarahullaahu. Képp ku suturaal ab jullit, Yàlla dina la suturaal. Sa soxna même bu bonoon bay tërëf, yow jëlal nga defar te xam ni yaa war a defar. Ndax ab sëy nag Yàlla sama borom moo koy bind, ña war a ànd moo leen di boole. Kon bu la boolee ku dëng ba mel ni man, na nga fexe ba yow tamit na nga liggéey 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 boo xamante ni ci moom loolu ngay liggéeyal Yàlla. Defar googu ngay defaral, defar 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 ci soxna si, mën nga cee am lu ne sa digganteeg sa borom. Nañ xam ni góor ñi ñoo war a mottali soxna yi, jiital leen loolu. Ginnaaw boo jiitee mawadda war raxma bi ba noppi, li ci des mooy liggéey dafa war a am. Liggéey bi mooy dañuy mottalante. Yéen yéen a ñu war a mottali, waaye ñun tamit ñoo leen war a mottali. Yéen yéen a ñu war a tarbiya, ñun tamit ñoo leen war a joxe ay nasiha wala ay conseillers yoo xamante ni ndax ñoo leen ci ëpp xel. Kon na nga fexe ba sa digganteeg sa soxna na nga ko matale li nga xamante ni mooy xàq yi war seen diggante, nga daal di koy toppatoo ba ku ko gis daal di koy naw, ay mbokkam kontaan bu baax a baax a baax, ay dëkkandoom daal di kontaan bu baax a baax a baax, ndax loolee lu am solo la. Waaye nag bu fekkee ne nag mën ngaa sàmmonteem ni nga xamante ni noonee la Yàlla jàngalee, ndax fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa, am ngeen droit takk ñeenti soxna. Alquran moo ko wax, am na téere yi sax ñu daal di tafsir lu ëpp loolu. Waaye nag na nga xam ne dañoo tënku ci ngir goo xam ne ñeenti soxna lañ la tënk. Bu fekkee ne nag mën ngaa yemale say soxna, xayrun. Bokk na ci respecté ci sa soxna mooy nga fexe ba bul def li nga xamante ne mooy ngëneel, na nga def al abdulu fii ma baynahunna, nga yemale say soxna. Sa yemale nag Yàlla sama borom rek moo ko man. Waaye nag bul jeng, bul fexe ba dëkk jeng jaw, jeng ba sa mbagg daal di pant. Loolu góor bu ne war na koo bàyyi xel. Buñ la mayee ab aawo bi ñu la koy may yàgg na, nga daal cay teg am ñaareel, aawo ba di màgget, nga teg ci am ñetteel, nga am xale bu ndaw, nga bëgg a jël xale ba daal di koy teg ci kaw aawo ba te mu jiitu fa, te lu fa waay di liggéey moo ko fa liggéey, lu fa waay di am moo ko fa am. Tey boo demee ba yaatu ba mën a indi soxna yi ñu mën a ñëw ci kër gi, nga bëgg a matala say farata, matala say sunna, xataa ak lépp loo xamante ni rek jëm na si loolu, na nga xam ni sab aawo moo la mayal tawféex googu noonu. Kon dafa bokk ci respect yi ak xàq yi nga respect, jox respect sa soxna. Nga xam ni bu fekkee ne da ngay takk ay soxna di rangele, na nga xam ni ñëpp na nga leen yamale. Boo leen yamalee ba noppi jox leen cër, daa di boole ñëpp, daa di uuf. Boo ko mënul nag na nga yem ci benn, ndax loolu mooy ndigal li. Waaye mënoo bawoo dajale nga soxna yi, mënoo ci dara, mënoo digal ma Sàmba, mënoo digal Kumba, mënoo digal Faatu, te foo toll di leen xalab. Loolu bu yàggee doo respecté say soxna. Kon nag loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni mooy suñu numéro quatrième ci ndénkaane li nga xamante ni Soxna Jaara Bisri saa su ne mooy ànd ak yéen di ko dénk mbox ni mbokki soxnaam, muy xàq yoo xamante ni góor gu ne war nga cee bàyyi xel. Mu bari lool, waaye loolu lañ ci jot a jikko ba beneen numéro insha allahu taala.